Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. Mbokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi del siwaat ngir fas yéene fàttalente yéen lenn ci boole alxuraan yi nga xam ne baaxoo nañ ko fi jàllale ci bis bi ci waxtu wi, te ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk daara mu ñuy wax Moustapha Cissé. Xam naa tey yaari boole rek lañ leen di indil ndax dañoo xaw a gudd tuuti. Boole wi ci jëkk mi ngi nekk, boole wi ci jëkk mi ngi nekk jë gumaalo. Gumaalo nag mooy xalkubeer, jëx yi doon xalkubeer mooy jëx gumaalo. Nekk na yaxun muy 15. Jëx gumaalo yaxun 15, ndax daa boole ay boole yu bokkut, ndax jaxaratan, baatub jaxaratan yett la xam, kon loolu mën nañ ko joxe booleem keseem. Baatub jaxara it yett la, lu mel noonu mën nañ ko joxe aw boole keseem. Jaxda aymaani himit naayo la, lu mel noonu it mën nañ koo joxe aw booleem. Kon moo tax ñu boole yépp rek, jax yi yépp muy 15. Ak daroo ak gumaalo xabun. Daroo ji nag ñi ngi ci jublu saa yi doon gar taati daroo ak xalkubeer, yooyu mooy daroo ak gumaalo xabun. Insha allahu moom it manees na ne daa boole yaari boole, ndax baatu saxiiran ji naayo la te mi ngi ci biir ak yeneen yett yi ko mottali. Kon insha allahu ñaari boole yooyu rek moom lañ leen di jéem a leeral tey insha allah. Bisimilah. Kon ñu tàmbali ko ne jëx gumaalo xabun jaxaratan yett la, laan moo ko am ak njigéen ak lanxaam. Baatub jaxaratan yett la, waaye baatub jaxara it yett la, njigéen a ko am ak lan bi ak laxlee ñoo am ku ne jaxara. Jaxda aymaanihim juróom la, waaw, jaxda aymaanihim juróom la. Saar yi it ñoo ko am, muy njóogu mooy sóoratul lanxaam, muy sóoratul maayida. Njóogu mooy sóoratul maayida ak lanxaam ak naxli ak nóor ak fandaag. Fandaag it mooy sóoratu fatir. Su ko defee yi ko mottali mooy wa jaxarakum ca lanxaam ak wa doonal jaxri ca laxraaf ak wa jaxaran xal yastawoona ca naxli ak ka jaxri baxdikum li baxdi nan taxbata axmaalukum ca xujuraat. Soo ko boolee da lay jox 15 yoo xam ne si xel kubéer lay doon, muy gumaalo. Kon loolu mooy boole wu njëkk wi. Boolewu ñaar yi moom dañuy wax saxi daroo, saxi daroo ak gumaalo yet xabun. Saxi maanaam saxi yi doon taati daroo ak gumaalo xabun la, muy juróom-ñaar. Xabun mooy juróom-ñaar, ndax xal xëgi juróom la baagi ñaar, loolu la ñuy wax xabun. Baatub saxiiran nag moom naayo la, saxiiran naayo la. Saar yi it ñoo ko am, mooy lisraa yi ak furxaan ak yaar ca xasas. Fu ci ne da nga fa fekk ñaari, da nga fa fekk saxiiran yépp danañ la ko leeral. Bu ko defee nga mottalee ko mina saxiirati ca nóor ak min saxiirin ca saba yi ak baxda saalika saxiirun ca taxriim. Soo ko boolee muy juróom-ñaar. Bisimilah. Boole wi njëkke woon ñu ne jax gumaalo yaxun, léegi ñu ne jaxaratan yet. Jaxaratan yooyu da ngay dem ca saaru laan ci isibu bàqara, wala nga saaru bàqara isibu laan ci nisfu atamroona naasa. Foofee da nga fekk wes xultum yaa Muusaa lan nu'mina laka hataa nara laaha jaxaratan. Saaru jigéen muy suuratu nisaa yi ci isibu laay sibu ca roba ju jëkk ji da nga fekk fa xaalu arina laaha jahratan fa axasatuhumu saahixatu bi sulmihim.
Saaru Lanxaam ci isib innama yastajibu ci roba ju jëkk ji fekk da nga fekk xul araaytakumu in ateekum xasaabullaahi baxtatan aw jaxratan. Kon jaxratan yett yooyu la. Bu dee jaxra yi doon yett itam da ngay delsi ci saaru njigéen ci isibu laa yuhibbu ci roba jëkk ji ba tey da nga ci fekk laa yuhibbu laahul jahra bisuu'i. Saaru lan bi ci isibu iqtaraba ci rubuhu wa mina sayaatini foofu da nga fekk innahu yaxlamul jahra min al xawli wa yaxlamu ma taktumoona. Saaru laxlee muy ca saari gone ya ci isibu yu sabbihu ci isibu sabbaha sabbihi sa roba ju jëkk ji muy suuratul Axlaa. Suuratul Axlaa ci isibu sabbihi ci roba ju jëkk ji da nga fekk illaa ma sha Allah innahu yaxlamul jahra wa ma yaxfee. Kon yetti jaxra ya ñoo nekk noonu. Bu dee jaxda aymaanihim yi nag juróom nag da ngay tàmbali delsiwaat ba ca saaru njóogu ci isibu xaala rajulaani ci nisifu anhukum foofu da nga fekk ahaulaai llasiina aqsamu billahi jahda aymaanihim. Saaru lanhaam ci isibu innama yastajibu ci rubuhu inna Allaha faaliqul habbi da nga fekk aqsamu billahi jahda aymaanihim la in jaatuhumu ayatun la yuminunna biha. Saaru naxli ci isibu xijri ci rubu xad makara lasiina da nga fekk foofu aqsamu billahi jahda aymaanihim laa yab'asu llahu man yamuutu. Saaru nóor ci isibu yaa lislaam noonu laa tattabi'u ci nisfu aqsamu ci nisba da nga fekk wa aqsamu billahi jahda aymaanihim la in amartahum la yaxrujunna. Saaru fandaag ci isibu nee naa la fandaag mooy suuratu Faatiri ci isibu xul man yarzuqukum ci rubu inna laa yumsiku samaawaati da nga fekk wa aqsamu billahi jahda aymaanihim la in jaahum nasirun la yakununna ahda min ihdal umam. Kon day mel ni jahda aymaanihim yooyu ma la wax juróom a ngi noonu. Su nga defee nga delsiwaat ba ci arrièreaat delsiwaat ci saaru Lanhaam ci isibu la tajidanna ca nisifu way saw xaytu foofu it da nga fekk wa huwa allahu fi samawati wa fil ardi yaxlamu sirrakum wa jahrakum. Saaru Laxraaf ci isibu wes na taqnal jabala ca rubu xul laa amliku da nga fekk waskur rabbaka fi nafsika tadarruhan wa xiifatan wa doonal jahri. Saaru naxli ci isibu waxaalallaahu ci rubuhu wallahu faddala baxdakum da nga fekk wa man rasaqnaahu minna risqan xasanan fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahran. Saaru xujuraat mooy saaru xujuraat ci isibu laqad radiya ci roba ju jëkk jee da nga fekk wala tajharu lahu bil xawri ka jahri baxdikum li baxdin an tahbata ahmalukum wa antum la tashurun. Soo boolee yooyu yëpp daal defe naa dana la jox 15 yi doon jëx gumaalo yaxun yooyu mooy noonu ma la ko waxe. Bu dee sax yi doon taati daroo ak gumaalo moo tax mu ne sax yi daroo ak gumaalo habun ñu teq ci ñeent nag muy saxiiran naayo. Saxiiran yooyu naayo moom lañ lay njëkk a wax. Bi ci njëkk ci saaru Israa la nekk ci isibu subhaana la si asre ci rubu wala xadd karam naa foofu boo ne xul la in ijtamahat linsu wal jinnu ala an yaatoo bi misli haasal qur'aani laa yaatoona bi mislihi walaw kaana baaduhum li bahdin sahira. Kooku la benn. Saaru Furqaan ci isibu xaalis laayir joona ci rubu walaw sihna foofu da nga fa fekk wa kaana al kaafiru ala rabbihi sahira. Soo dikkee ci saaru xasas yaar yi ci des fa lañ nekk, benn bi daa nekk ci isib fama kaana, benn bi nekk ci isib wala xad wasal na, bi nekk ci fama kaana mi ngi nekk ci nisib waxram naa. Kooku mooy qaala rabbi bimaa an'amta alayya falan akuuna sahiran lil mujrimina. Bi nekk ci saaru xasas ba noppi te nekk ci isib wala xad wasal naa ci rubu inna xaaroona nag mooy wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitaabu ila rahmatan min rabbika fala takunanna sahiran lil kaafiriin. Kon ñeent saxiiran yaa ngi noonu. Su ko defee nga dellusiwaat ci gannaaw ci saaru nuur fekkaat ci moom it ci si bel saam lu la tati wa ni suuf aqsamu. Boo ñëwee foofu da nga fekk Min qabli salaatil fajri wa hiina tad'uuna siyaabakum min as-sahirati, sahirati jooju la. Bu ko defee nga dem ca saaru sabain ci si bu ma yaqnut ci roba ji wayra la sina utul hilma, foofu it da nga fekk wa ma lahum fihima min shirkin wa ma lahum minhum min sahirin. Del teg ci saaru hujura, saaru tahrim ci isi bu yusabbihu ci robu yaa nabi lim tahrim, foofu da nga fekk fa inna Allaha huwa mawleehu wa Jibril wa salihul muminina wal malaikatu ba'da salika sahir. Kon xam naa ñoo ngi taxawlu foofu, lu ci jub rek ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng nag ñu xam ne ñun ñu doon wax in uridu illa al-islam ma tawfiqi illa billahi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.